Imam Ahmad ibn Hanbal mu ni nit ñi ci jàng xam-xam lañu gën a am xaajo ka lekk ak naan. Mu ni ndaxte nit ki day am aajo ci lekk ci bis bi benn yoon, ñaari yoon, du am aajo lekk lu bari. Waaye xam-xam dafay am aajo ci xam-xam lu tollook nokki yi muy nokki, ci lay am xaajo ci xam-xam. Parce que amul benn seconde buy jàll sa dund lu dul li ngay def xaajo am nga aajo ci xam lan la ci islam digle. Donc xam-xam da nga koo soxla en temps réel ci sa dund gépp. C'est que lii nag boo ko jàngee dafa war a da nga ko war a jëmmal ci da nga ko war a jëmmal ci yow. Parce que boo jàngee wax imam Ahmad yi, après yow bu nee darsa nga damay réviser leçon, damay kii, damay kii, damay liggéey, nangam nangam, aw ma temps. Yaay ci dunya rek nga topp di daw, ci dunya rek nga topp di daw. Te daw di topp ci dunya du tere, du tax nga am ci lu ëpp lu la Yàlla bindal ci àdduna. Walan taatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Alors que bu dee ittewoo nga alaxira, atathu dunya wa hiya raghima, àdduna day ñëw ci yow par force. Waaw, li la Yàlla bindal da nga ciy jot par force. Yaa maa baalu salafi ñu daw comme ñëpp awaam yi topp ci gannaaw àdduna, talatuñ jàng diine, talatuñ woote ci diine. Subhanallah. Moo tax xam-xam di nga salafi loolu koy wutale groupe yëpp, al ishtighal bil ilmi shar'i, jàng dars. Salafi foo fekk seen bia day am dars, dars, dars. Mais bu dee bia boo xam ni dars exception la fa, yaa subhanallah, loolu du misaalu salafi mina salaf ca saxaaba ya ba ci ulama yi mujj yi. Abdul Muhsin al Abbad, il a 91 ans, bërki démb la wax ni amatul kàttan pour def dars ci jaamia, mu ñu libéré ko. Ba lu yàggul day def dars ci ba 91 ans mi ngi defay dars ci jaamia, ci masjid nabawi. 91 ans mi ngi jàngale. Mais anta shab 20 ans, 30 ans nga ni amoo temps jàng islam quoi. Subhanallah. Surtout nga ne ci bii ñu nekk ñun, société bi ñu nekk, nga xam ni shirk gi ci dañ koy respirer, dañ koy nokki ci air bi. Shirk geeg bidaay, shirk yoo xam ne sax romb na shirk Abu Jahl ak diw xalaqa Allah, diw xalaqa samawati wal ard, yooyu nga fi dégg, ça dérange personne.